Ay ça jéem a daanele un peu ak nga xamante ni voilà moom mooy Saa Wolof, comme ça ñu terminer en beauté li nga xamante ni moom mooy, voilà, li nga xamante ni moom mooy essayer de terminer un peu avec Saa Wolof, pourquoi pas, bu terminer en beauté li nga xamante ni moom mooy rendez-vous bu am solo. Voilà, comme ni ngeen ko gisee d'ailleurs, nous sommes en direct, donc pour ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, wax naa ko sànq ci visite bi, balaa tant que ñuy jox un peu Saa Wolof mu joxe li nga xamante ni voilà moom mooy yaa ko li nga xamante ni voilà moom mooy xalaatam, du ñàkk ci cérémonie bi ak déroulement bi, mais également discours Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nee na Maître Bamba Cissé bi ñu taalee gaz ak mais dafa dugg ci sous ronu siège bi moom, parce que tàmm ko saa yu mel ni daan am rek, moom dafay jubale fi nga xamante ni moom mooy tribunal, daal di leen di xaar. Donc voilà, moom en tout cas waa ñëw ça. Voilà que ñu terminer un peu en direct Saa Wolof. Voilà, ñu jéem a xool nu ñuy tëjee li nga xamante ni moom mooy direct bi ak nga xamante ni voilà moom mooy Saa Wolof. Voilà, gis ngeen également la sortie de Maître Bamba Cissé, Ousmane Sonko également moom mi ngi noonu di dugg, Cheikh Diba également mi ngi noonu, ki nga xamante ni mooy Birame Diop également, ministre des forces armées également mi ngi noonu di dem. Voilà, ñu tànk ñu jox li nga xamante ni moom mooy Saa Wolof mu daal di terminer un peu la. Voilà, li nga xamante ni moom mooy Saa Wolof. Voilà, comme ça mu wax ñu.
Waaw, non, maa leen bàyyi xel.
Point de la situation. Ça voilà, xam naa.
Fan la fi ah.
Ñu terminer un peu en beauté ak Saa Wolof bi nga xam ne depuis si ce matin moo ñuy gunge également si programme bi, direction de la formation de la police, visite de travail Ousmane Sonko. Alors ça, sànq commenté nañ en tout cas démonstration yi fi am, ñu ñëw un peu si li nga xamante ni mooy discours Ousmane Sonko. C'est vrai que wax na ay yokkute lu ci mel ni 23 milliards et autres, ñu équipé li nga xamante ni mooy la police et autres, liñ ci war a def loolu lépp, mais également soulevé na ci, def na ay rappel ak li ñu waroon moytu bañ a egsi fii. Ban jàngat ngay am d'abord de façon globale le discours de Ousmane Sonko?
Mais dafa mel ni li ñu waxoon sànq moom la tëjee, mooy ordre manifestement illégal, maanaam ndigal dañ ko war a jëfe, mais ñu xool ndigal lañ war a jëfee, parce que dañuy wax ne un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Maanaam kilifa warta santaane ndigal lu bon, waaye yow miy takk der bi, bu ñu la santaane ndigal lu bon, bu ko jëfee, loolu mooy dëgg, parce que ordre manifestement illégal kenn waru ko jëfandikoo. Gis nga li nga xam ne moo am, xam nga tey boo amoon xalaat bi ñeneen am, da ngay ñëw yor les mêmes dispositifs nga fiy bëgg ñu teg, ngay noggatu nit ñi, mais moom soxlawut loolu. Gis nga tey li fi xew rek mooy yéen transparence bi ngeen nekkee, amul fenn fu ñu leen tëjal ngeen ñëw taxaw. Mais beneen surtout jëfi Seydina Omar Ibn Khattab, visite nocturne, maanaam bàyyi ba guddi jot nga taal sa oto yenn saa yi di xool dëkk bi. Loolu dafa bokk ci mandarga yi nit ku baax. Dafa am ñoo xam ne seen réussite ci ñiñ gën a wax ci histoire monde, mën naa la wax ku mel ni Omar Ibn Abdou Aziz, mën naa la wax Omar Ibn Khattab maamam, waaye mën naa laa wax Kaya Maga Cissé, mais mën naa laa wax Lat Sukaabe Ngoone Dieye. Kenn ku ci nekk pratique yi nga xamee ne tey moom la premier ministre doon wax ci wàllu visite nocturne, loolu dafa am solo. Mooy nit ñi, yow da ngaa nekk président, ñu fal la, nga am premier ministre, am ay DG, am ay ci wet gu nekk. Su fekkee ne da nga ne yàcc rek, doo xool, doo ñëw di visiter ak yooyu, dañuy noggatu askan wi. Te yow ci boppam askan wi ñooy sa patron, maanaam askan wi ñoo la voteel, maanaam askan wi ñoo la tànn teg la fa, fal la. Yow président nga tànn ay ministre ya nga wóolu tabb leen, tànn ay directeur tabb leen. Ñooñu nag ñoom askan wi, ñoom ñooñu dañuy bëgg a nekk buur seen kaw, te xamuñ ne askan wi ñooy seen buur, maanaam askan wi ñooy patron sa patron. Léegi nag bu dee sa patron moom bu ñëwee di xool ñi nga xam ne ñoom la tabb, loolu day tax kenn ku nekk da ngay téye sa drapeau, doo nangu mu teg. Loolu muy li nga xam ne moo am solo. Beneen bi mooy ni mu ko waxee, li ñu fekk ci réew mi ak niñ ko pasar pasaree, waaye loolu yëpp teewul buñ ñëwee li nga xam ne mooy jëm ci kaaraange, Dañ koy yokk. Muy dem ci li nga xam ne mooy JOJ. Maa ngi koy wax rek di ko ñaawlu keroog, ma ne à ce rythme ni lamb ji di demee, violence bi nga xamee ne mi ngi ciy am, ñu ne ñi ngi dëgmal JOJ yi, loolu dalut xel. Moo tax bu ñëwee fii, fii la dafa tàmbali. Noonu nga koy gisee, lim njëkk a def mooy dalal na magistrat yi, bi mu ci noppee dalal na greffier yi, bi mu ci noppee dalal ñeneen dalal. Kon tey bu dalalee police, ëllëg mu dalal la gendarmerie, ëllëg mu dalal li nga xam ne tey mooy douane wala sapeur. Gis nga ñun dañu am benn, dañ naan benn rempart, benn lañ am muy armée. Feek ñi ngi ci li leen war, man dama tiituma. Kum neex nag nga bañ ku la neex, mereel ku la neex, mais man foog sama jàmbaar yi bokkuñ ci rek, man ça me rassure. Parce que nag ñoom képp lañ fi am. Fii gis nañ fi ay sëriñ yu complot nangam, gis nañ fi politiciens yu complot nangam, gis nañ fi homme d'affaires yu complot nangam, mais bi ci armée bokkul rek suñu xel dal na. Moo tax Saxiir Caam ne leen suñuy wax jàmbaar, jom ak jalooree tax ñu fonk la, naw la, ngay ku baax cim réew. Dees ñuy rey, dees ñu toroxal. Loolu su ma ko waxee nag, police dugg na, gendarmerie dugg na, mu ne dees ñuy rey, dees ñu toroxal. Bàkku gàtt waa ngoog, diisul ciw làmmiñ, diis gan nag jom ci xol. Jàmbaar jomb na daw gàcce, ndax yaa naan ñu lu la bett man la. Li tax nag loolu la ñuy bañ mooy lu la bett man la, moo tax ñu leen di renforcer ci seen wàllu kaaraange. Moo tax nag ca woy wa muy daaneel daal ne sa doole taxul nga xiif nguur ba di ko foqarti. Gis nga loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Kon daal dafay wane ne lii dafay wane ne ñu ngi ci sécurité, waaye dana wan premier ministre ak gouvernement bi ne dañoo war a dolli. Parce que am na benn takk der boo xam ne li mu ko wax amu fa nekk fa di layaam layaam yi. Xam nga dafa am loo xam ne ci ministre nag, premier ministre nag mooy marque de fabrique am. Lii nga gis fii tey moom nga gis ca Saalum ba muy wër ak baykat yi. Tey nii nga gis takk der bi ñëw ne ko dañ ñuy woo, yenn saa yi duñ am sax moyens yu ñu déplacé. Loolu mooy lépp matut. Loolu mooy la baykat ba wax. Te li tax ñu koy mën a wax moom daf leen ko ubbil, maanaam digganteem ak askan wi amul layaam layaam yi. Protocole doxu fi. Askan wi moom la ñuy liggéeyal, mooy suñ patron. Kon bu ñu demee ci askan wi, ñoom la ñuy jaamu seen soxla. Moo tax bi mu ñëwee fii wuutewut ak baykat ya ca Saalum, mais bu ñëwee fii wuutewut kat ña ca mool ya ca géej. Kon fii c'est la police, police ak armée gi yëpp ñunu nee na kenn rek ñu doon jaxase te ma nga Maroc.
Mais tooñ na Maître Bamba Cissé, nee na bi ñu taalee gaz da ngaa dugg ci suuf saisi, parce que autant manifestants yi da nga doon dem tribunal di ñu xaar.
Loolu avant mu koy wax fekk na ñu koy tooñante. Man bi ma xoolee ndaje mi, man ñoom Bamba Cissé ak ñeneen ñi laa gis ñuy fakki bakkan, premier ministre sakkati bakkanam. Ma ne leen ak lan journaliste RTS yi, xam nga ñoom tàmmuñ ko, mais yéen ñii ñëpp yéen daanaka ay waga ngeen, yàgg ngeen koo noyyi. Moo tax leen rek la ci yaram dawee mooy surtout bi muy taxaw ci saar yi ak bi grenade yi taxaw, sa xel day dem ci ku mel ni Cheikh Wade ak yu mel noonu. Mais daal yooyu daal mën nañoo taxaw ba dootu fi amati, parce que Sénégal c'est un bon pays quand même. Fekk kilifa yaa ngi tege ci yoon, dara du xew. Wolof day wax Kajoor bay bañul ku lekk ba ko, mais bañ na ku wax ba ko. Maanaam askan wi da nga leen ciy boole. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te yàggam fi rek nag mooy suñu njëriñ, mooy bakku de waaw.
Merci beaucoup Salof. Voilà, Salof moo tëj li nga xamante ne moom mooy rendez-vous bi. Leen jox rendez-vous ci kanam incha allah. Jërë ngeen jëf.